Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégglu suñu mbooleem rëcc-rëcc, ndax moom dong mooy ki xam, mooy ki mën a jéggale ay rëcc-rëcc, ndax moom mooy xayrul xaafirin. Mi ngi noonu. Bu ko ñaan itam moom suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu Alquranul Karim, dégg nga, di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ne bi nit ki Yàlla du la safoo mukk lu dul ne dangaa safoo téeréem bi. Kon lii tax Yàlla safoo la mooy nga safoo téeréem bi. Moo tax moom la suñ mag ñi xamoon, seen dund gépp ñu def ko ci. Mu ngi noonu, tabarakallah. Kon nag téeréem boobu, Yàlla na ko suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam def mu nekk la ñuy niital suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fépp foo xamante ne fii fa lañ nar a teg suñu tànk. Mi ngi noonu ba keroog ñu koy wuy ji. Waaye itam mu defal ñu Alquran bis boobu nga xam suñu njaboot, suñu am di jàmm, xarit ak ñépp dinañu dëddu, bàyyi ñu ci kàmb bu ndaw boobu, mu defal ñu ko foofu, mu nekk fa suñu wettal. Mi ngi noonu, mu nga ñu ngi koy ñaan itam moom suñu Borom tabaraka wa taala mu jullit sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Yonent boobu nga xam ni dafa bokk ci teraanga yi ko Yàlla defal mooy mu nekk, mu def ko mu nekk siraajan munira, lamp boo xamante ne buy leeral. Kon ci Alquranul Karim, dégg nga, da ngay fekk ne am ñaari façon siraaj. Siraaj bu ñu ko waxee mooy ab lamp. Dafa am siraajan wahaaja ak siraajan munira. As-siraajul wahaaj, siraajul wahaaj, lamp bi nga xamante ne bi, dégg nga, day leeral, maanaam de moom leer goo xamante ne dafa ànd ak tàngoor. Kooku la chaque mooy jant bi. Kon jant bi dañ ko tuddee as-siraajul wahaaj. Kooku mooy jant, mooy leer gi muy génne moom day tàng. Moo tax, dégg nga, nu nit ki gën a yàgg ci suufu jant bi, su boobaa moom ak lor rek la ci jële. Maanaam tàngaayu jant bi, boo ci yàggee rek jëlee ci, loo ci gën a yàgg di ci gën a jëlee lor. Moo tax sax da nga gis nit bu ñu rombee nit koo xamante ne kii ndeysaan ma nga taxaw ca naaju di, dañ naan waa kii moom xanaa daa dof, kii moom xanaa daa wérul ndeysaan. Waaw, loo gis nit di génn yenn heure yi nga ne ah moytul naaj wi de, ndax moytul sibbiroog, bu dee Afrique la nga ne moytul sibbiroog nangam moom naaj wi. Gis nga ñay bay itam, gis nga bu yenn naaj bi am na fu muy toll, dañuy mujj daal di wàcc wéer seeni gopp. Waaw, mu ko yenn réew yi avancé yi ci, dégg nga, bu dañuy génnee benn décret daal ni heure sàngam ba heure sàngam, heure bi xam naaj bi day tàng lool, tere nañ ci ñiy liggéey ci mbedd mi ku ci liggéey ci mbedd bi. Gis nga, kon loolu li muy wane mooy as-siraajul wahaaj moom loo ci gën a yàgg rek ay lor nga ciy jële. Waaye nag as-siraajul munir nag, kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. As-siraajul munir bu ñu ko waxee mooy làmp bi nga xamante ne bi day leeral, waaye ak leeram nekk leer boo xamante ne gi loo ci gën a sax di ca di gën a jariñ. Moom nekkul maanaam fi mu ne nii jant weeru ci boppam, lumière am, lumière bi muy niitalee, lumière boobu mënoo fexe ba yëg ci tàngoor, mënta ne. Waaw, mënta ne. Yonent bi alayhi salaatu salaam leeram moom ne. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo gën a yàgg ci leeram rek, dégg nga, di gën a gindeeku, di gën a tege ci aw yoon, di gën a jariñu. Mi ngi noonu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla def ko mu nekk nuur. Ndax lu tax mooy comme Alquranul Karim ab téere la. Téere nag pour nga mën a liir la ca ne daal, dangaa soxla lumière boo xamante ne moo lay niital nga xam la ca ne. Moo tax Alquran waxoon ne qad jaakum min Allahi nuurun, mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mooy leer, wa kitaabun, ak téere bul bir. Téere ba mën naa bir lool, waaye bu amul nuur boo xamante ne bi moo lay niital nga gis ko. Par exemple tey ji mën ngaa yor téere boo xamante ne toll na ni néeg bi, waaye nga nekk ci lëndëm gu lëndëm crise, kooku mënoo gis la ci ne. Kitaab mubiin la, d'accord, waaye nag il da ngaa soxla lampe boo xamante ne bi moo lay niital ngir nga xam lañ ca def. Waaw, ngir nga xam lañ ca bind. Kon lampe boobu di la niital téere Yàlla ba nga mën a xam ne lii lii la, lii lii la, lii lii la. Kooku mooy suñu yonent bi tedd bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kon nag yonent boobu Yàlla saxal ñu ci ak leeram, dégg nga, ñu ne ca di ca jéem a góorgóorlu ba keroog ñuy tase jeeg moom. Mi ngi noonu. Kon yonent boobu itam ñu ngi ñaan suñu Borom mu jullit sëlmalal ñu ci moom, dégg nga, ak saxaabaam ak waa këram ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ñaanal suñu Boroom tawfiq, tamkin, taysir ak tasxiir, waaye itam mu defal leen qadama sidq, lisaana sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal leen itam, dégg nga, maqada sidq. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu dellu si waat nañu kon ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay Alquran Karim. Mu mel ne suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañu nag ñu jotoon caa am 22 jotaay, ba tey war a nekk suñu 20eelu jotaay ak ñett. Mi ngi noonu. Kon jotaay bi weesu gisoon nañu nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la ca nekk, dégg nga, ci ne nit ki mënul dem moom dong. Waaw, nit ki mënul dem moom dong, déclaration la booy def ni jullit mënul dem moom dong. Innamal mu'minuuna ixwa, nit ñëpp ñoo war a ànd, dégg nga, ka annahum bunyaanun marsuus, dañoo war a nekk benn. Innamal mu'minuuna ixwa, gis nga, waa kay mu ngoog. Kon gis nañu Seydina Moussa aussi ba mu génnee boppam ci mbooloo mi daal ni sa tajiduni insha Allah saabiran, ma nekk kuy muñ man dong. Gis nañu résultat bu mooy hada firaqu bayni wa baynak, mujjutoon réussir ci mission boobu. Waaye Seydina Ismail ba mu ne insha Allah min as-sabirin, Boole boppam ci way muñ yi ci mbooloo ma. Gis nga la nekkoon résultat mooy wa fadaynaahu bi dibhin azim. Gis nga ñaari résultat yooyu, kee réussir na ci bi, kii réussir ci bi. La ko indi mooy kee daa beru, kii dugal boppam ci biir mbooloo mi ngi noonu. Kon loolu gisoon nañ ko jotaay bi wees. Kon tey ñu ñëw seet aussi nag beneen côté, mooy côté njàngin mi ci boppam, erreur yi nga xamante dina ci am. Kon boo nee iyyaka na'budu, nga moytu iyaaka. Des fois nga dégg kuy jànge bakkan ni iyaaka, parce que boo nee in rek, ça veut dire que in yaaka la, in yaaka. Parce que tey ji boo ñëwee ci wa in yuridu an yaxda'uk, foofu boo nee kenn du la wax dara. Boo ci lëggeeloo bakkan te mooy xunna, kenn du la wax dara, parce que nuun bi dafa nekk. Wa in yuridu an yaxda'uka, dégg nga ko, kenn du la wax dara parce que in la. Boo ne woon wa in yuridu an yax, te nga jàng Xafs wala ñeneen ñi ku dul imam Hamza, kon kooku itam dégg nga yàqale la koy jàng. Kon na nga moytu wa iyyaka na'budu, di nosal ba ni iyyaka, parce que boo ne in rek, ça veut dire yokk nga foofu xunna, moo di ne in yaaka la. Su boobaa maanaama day daal di changé, ñu bàyyi ko. Kon iyyaka na'budu, iyyaka. Beneen bi topp ñu moytu leneen mooy iyyaaka. Da ngay dégg ñenn ñi iyyaaka, da ngay dégg son boobu, parce que lu tax mooy loolu ak tafashi la, tafashi, ndax shiin ak yaa ak jiim ñoom ñoo bokk fu ñu génne, te jiim te shiin moom dong moo jagoo sifat ak tafashi. Comme ñoom ñett nag ci digg làmmiñ la ñuy génne. Làmmiñ bu fekkee ni wàcce woo ko mu naj bu baax a baax làmmiñ bi, su boobaa rek day génnee son boobu. Moo tax ngay dégg ñiy jàng jiim naan rajim, gis nga, ak yu demee nekk noonu. Kon iyaaka, iyaaka, da ngay mel ni ku ci muuñ. Iyaaka, moytul iyaaka, baaxul. Naka noonu itam na'budu, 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 il faut ayn bi nga génne ko. Budu, du bi il faut nga def nii say tuñ ñu dégg du bi. Ñu ci bari na'bud la ñu jàng, dañ koy sukkoon, te boo ko sukkoon yi loolu fi'l la, verbe la. Te verbe nag, verbe fi'l mudaari, bu fekkee dañ ko sukkoon, ça veut dire que am na xarf jaazim boo xam te ne kon moom lañ fi jëlee. Kon loolu wa iyyaka laa na'budu nga bëgg a wax. Kon te boo waxee loolu, kon moo di ni Yàlla yow sa bopp, man maa lànk, tere naa sama bopp man jaamu la, waaye itam tere naa ñeneen ñëpp ni bul la jaamu sax. Loolu c'est très dangereux. Na'bud, bul ne na'bud, waaye na'budu, du, du, du. Wa iyyaka nasta'in, même chose, ñu bañ a wax wa iyyaka in. Boo nee in rek def nga ko in, waaye nga moytu loolu bu ci bakkan bi am liggéey. Gis nga, da ngay téye sa bakkan, iyyaka, iyyaka, gis nga. Waaye boo nee in, gis nga bakkan bi da nga koy dégg ndax xunda bi. Kon wa iyyaka nasta'in, nga moytu itam nasta'in wala nasta'in. Waaw, mu ngi noonu. Kon ma ñu dañuy bañ mu gudd, incha Allah mën nañ tegal foofu suñu baaraam ba jotaay bee di ñëw nag ñu jaar ko ci beneen côté ku te mooy jaam bi bu waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana lan la Yàlla di wax. Kon daal gaawal nga gaaw rectifier sa bopp, moytul iyyaka na'budu wala iyyaka, iyyaka na'budu, wala moytul itam iyyaka naabudu, nga lekk ayn bi. Déedéet, naabudu, naabudu leneen la, waaye na'budu ayn bi ci digg put lay génne. Na'budu, na'budu, nga moytu na'bud. Boo ko sukkoonu rek changé nga maanaam mi, moo di ni Yàlla jaamuma la, maa lànk, waaye dinaa tere ñeneen ñi sax moom bul la jaamu, mi ngi noonu. Kon wa iyyaka nasta'in aussi même chose, nga moytu nasta'in, waaye nasta'in, dégg nga, mi ngi noonu. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaay bi di ñëw. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqa'in axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.